Sama man mi réer la ci fajar gi rek, metti gi ma metti. Kon kuñ tafu nu mu war a def?
Ñaata nga réer?
Jarta wax, jarta wax.
Takku na de, ndax démb nga fayeeku. Kon de yàqu nga.
Non, non, takkuwul nag, takkuwul, takkuwul.
Ñaata la?
Non, takkuwul nag, takkuwul.
Ñaata la?
Mais réer la bi rek.
50.
Le fait que mu réer rek, dama mel ni ku xaw a jaxasoo, ku xaw a jaxasoo.
Ndiaye ñu bëgg xaalis. Voilà, ma daw dem defi journal, dellu si waat léegi, incha Allah.
Solo Media Group, Neskis ñu dégtal leen xibaar yi.
Salaamaaleykum. Li gën a fees ci bopp xibaar yi: député yi tey ci suba lañ leen woo ci Assemblée nationale ngir ñu voté loi bi tax ñu gën a diisal daan yi tegu ci kaw ak ngóor jigéen. Lu mooy loolu itam, dinañu wax ci affaire Softcare ak itam ñi nekk ci ARP ni dafa mel ni ministre bi dafa ragg ba mu set agence ba, waaye ñoom liggéeykat yi dafa mel ni bàyyiwuñu ci ñoom xel. Loolee métit lu nañu ko. Jàngalekat yi nekk ci G7 ñoom itam continuer seen plan d'action, nee nañu nguur gi da leen a sàggane. Dinañ ci dellu soit. Xibaaru sport, bitim réew ak yéen kay mooy pàcc gu mujj xibaar yi. Ngeen topp ñu faram fàcc ko. Projet de loi numéro 5 2026 tënku ci modification article 319 bu code pénal, tënku rek ci teg ay daan képp koo xam ni yaa ngi def jëf-jëfu contre nature. Ministre Yacine Fall di taxaw tey ci kanamu député yi ci Assemblée nationale. Député Babacar Sylla rafetlu initiative bi te jàpp ni ñëpp a ko war a voté. Ñu teewlu ko ci micro Baye Ndongo Fall.
Yëg-yëg biñ ci am daal, xam naa ne mooy yëg-yëg bi ci Sénégalais yëpp war a am, te mooy mbégte, ndax nag dañu yàgg a sàkku ab loi boo xam ne dañ bëgg mu nekk loi boo xam ne buy sanctionné góor jigéen du amuk laam-laamee. Kenn du fa nekk naan acte contre nature mooy lii, déedéet. Dañuy xam ne carrément jëf ji léegi lu ñu pénaliser la ci réew mi. Képp ku ko fi def, daan yi moo la ciy fekk mu leer, wala képp ku ko promouvoir. Loolu dañ ko yàgg sàkku. Kon buñ ne dañ koy def it, dañ ci am yëg-yëgu mbégte, ñaan Yàlla mu yegg ak jàmm. Bon, li ñuy xaar nag mooy lii ñëpp di xaar rek, mooy jàpp nañ ne loi bi dafa war a jàll 100%. Man loolu laa jàpp. Jàpp naa ne mboolem député ya fa nekk ñi ngi séentu ci ñoom, kenn ci ñoom bañ a ñàkk a voté loi bi, parce que xam nañ ne ab ñag la pour njabootu ëllëg. Kon li ñuy xaar mooy na ko député yëpp voté, wax dëgg Yàlla, parce que jàpp nañ ne ci liy xeex mbon gi ci réew mi la bokk. Ku ne gis ne conséquences yi mu fi def, jàpp naa ne daal unanimité la ñuy xaar. Waaw, loolu moom la ñuy ñaan Yàlla, parce que jàpp nañ ne bépp député boo xam ne voté woo ko, war nga argumenté, war nga joxe lu leer luy wane ne voté woo ko.
Loi boobu tey 11h la ñu koy voté ci Assemblée nationale. Lañ ci bëgg mooy ku ñu fekk ngay def acte contre nature, daañu la daan 5 ba 10 at. Député yi bokk ci Takku Wàllu bu Sénégal ak député non inscrit nee nañu dañu bëgg attaquer loi bi ci Conseil national de régulation des médias, ci kanamu Conseil constitutionnel. Danañ ci wàllu xibaar, ñu wax ci gréviste yi nga xamante ni bii xëy na wala affaire boo xam dafa tënk rek ci jëfu góor jigéen yooyee nga xamante ni bii mu ngi am ci Sénégal, ba tax ñu yóbbu loi ba ci Assemblée nationale. Ñëw na ci waxtoom, ndax dañu nemmeeku ay ndaw yu bëri yu doon ay victimes, ñu leen di sàkku ci anam gu bon te duñu am kenn ku leen mën a protéger. Boobu leen loi dana taxaw taxawaayu mën a sàmm tout tànk yooyu nga xam ni amuñu cëslaay ni wéeruwaay ci biir askan wi. Soxna Dramé.
Jamono ji tiit ak njaaxare lañu dëkkee ci réew mi. Ay mbootaayu société civile ñoo ngi yëglu ci ay xibaar yuy wax naan ay fitna yu metti lañuy teg xale yi nekk ci mbedd bi. Ci ay xibaar, ay ndaw, rawatina ay taalibe ñu matagul sax 15 at, doon nañu leen sàkku, mu nekk lu metti lu ñuy dund. Lépp bàyyeekoo ci benn association bu bàyyeekoo ci bitim réew ñëw fii ci Sénégal. Ci 14 doomu aadama teg nañu leen loxo. Ñu ngi leen di tuumaal bokk ci mbootaay boobule di sëy ak xale yi, rawatina ñu xamul dara. Ñu toll ci jamono joo xam ne lu ci ëpp ci xale yi dañuy nekk ci mbedd mi, te ay fitna yu metti mën a tegu ci seen kaw. Yenn mbootaay yooyu di aar xale yi di wone seeni métti te di sàkku ci nguur gi mu jël ci ay matuwaay, teg ci tamit ñu ràññee bépp xale bu ñu àgg ci kawam ndax ñu mën koo yóbbu hôpital ngir toppatoo ko. Boobule mbootaay moo ngi sàkku réseau yooyu ñu fexe ba tas ko, rawatina ñi nekk ci internet bi di ko fa jëfee. Bu weesoo loolu lépp, bëgg nañu ñu xoolaat ni ñuy aaree gone yi, waaye tamit ñu def lépp ba mën leen a jëlee ci mbedd bi, ndax palaasu xale du ci mbedd bi, waaye ci biir kër yi la.
Ba tey ci wàllu xibaar, ministre bi yor jëm ci wàllu industrie ak commerce nee na Dakar dootul yàgg dara dana am lu toll ci 30 zone incubation ci wàllu petites et moyennes entreprises.
Muy initiative bu am solo boo xam ni waa ADPME ñoo koy saytu, andi ci ak ministre de l'Agriculture. Loolu nag doon jéego bu am solo buy tax ñu gën a mën a dooleel wàllu industrialisation fii ci Sénégal. Leneen ci wàllu xibaar, waa ARP ñi fay liggéey te bokk ci syndicat bi di SAEMS ak SUTSAS dénoncé taxawaay ministre bi wax lu jëm ci wàllu santé. Dafa mel ni direction ba la protégé yàllax liggéeykat yi, te loola jaaduwul, ndax ñoom seen liggéey rek la ñuy def, ba tax ñu sàkku ñu soppiwaat taxawaay ci dossier Softcare. Sira Béatrice Ndione.
Kuréel bi boole SAMES, SUTSAS, section ARP àddu nañu ginnaaw sortie médiatique bi nga xam ne jëwriñ bi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram amaloon na ko ci produit Softcare yi. Buñ sukkandikoo ci Jabel Dramé di secrétaire national bu SAMES, déclaration yi nga xam ne ministre bi amal na ko jëmale ci agent yu ARP du lu ñuy rafetlu, te ñoom ñee bootu ci direction générale ba nga xam ne moo yor administration bi, dara fekk ko ci.
Inspecteurs yi dañu appartenir à benn administration boobu mooy l'Agence de réglementation pharmaceutique. Pourquoi mu seppi inspecteurs yi ci agence boobu di leen xas? Loolu nag ñun duñ ko nangu.
Comité ad hoc bi nga xamante ne jëwriñ bi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram taxawaloon na ko ngir mu indi ab rapport d'audit. Ci boobee rapport ñu fësal si ne inspecteur ARP yi dogal bi ñu jël ngir génne ci marché bi produit Softcare violation réglementaire la. Lu ni mel ARP xamle ne dara du ci dëgg.
Ba léegi mënul weddi ne inspecteur yooyu fekk nañu ay produits yoo xamante ni waratuñu ko utiliser si aire de fabrication usine boobu.
Ci baatub secrétaire général bu SAMES, syndicat yi di sàkku ngir ñu leeral askan wi ci yan motif la ñu teg ba teggi daan yi nga xamante ne tegoon nañ ko ci entreprise Softcare.
Le directeur général de l'ARP, te loolu ministre bi ba léegi tontu ci si lan la sukkandiku ngir lever sanction yooyu nga xamante ne defoon nañ ko envers l'entreprise Softcare, ba léegi tontu ci.
Mballo Dia Thiam naqarlu ngàbbinu direction générale ba, xamle it ni daañu dem ci ab grève.
War nañ mën a toog jublu ci suñu njaboot gi nga xam ne xel ni ñu ngi leen di noggatu ci biir ARP. Loolu nag moom moo indi jonction des luttes, ba tax na nag dañoo dëgmal ay grève yu nga xamee ni xel ni SAMES ak SUTSAS ñoo koy def, mais grève bu njëkk bi ci fan yu néew lañ koy def, te loolu zone Dakar lay nekk, parce que war nañu def grève bu gën a yaatu ci biir Sénégal gi yëpp diggante SUTSAS ak SAMES.
Kuréel bi ëmb SAMES, SUTSAS, section ARP di sàkku ngir ñu taxawal ak comité d'enquête bu moom boppam, ñu dugal ci OFNAC, inspection générale bu état, ngir rek mën a leeral coowal Softcare bi nga xamante ne mën na jur gàllankoor ci wér gu yaram bu askan wile.
Juróom-ñaari syndicat yu dajaloo ci wàllu njàng mi ñu leen di wax G7 dañuy sóobu itam ci bras de fer seen diggante gouvernement bi. Daañu kalaami gouvernement bu Sénégal ci kanamu Bureau international du travail, BIT. El Hadji Malick Dioum moo jiite syndicat ba, moo ko wax, nañ ko déglu.
Li nga xam ne moom la ñu sumb nekkatul sax ngir passif bi rek, waaye nag ngir fàttali képp ku nekk ci askan wi ne dañu war a jox worma jàngalekat, war ko wekk. Wekk googee nag moo tax ñun ñëpp ñu ne tey dañuy taxaw temm ngir laaj nguuru Sénégal mu wàccoo ak li nga xam ne mooy déggoo yi ñu xaatimoon. Waaye sax bi ñu xayma loolu nga xam ne mooy caxat-caxatee gi ñu def li nga xam ne mooy salaire u jàngalekat yi te ñu wàcc yoon, ndax yoon tëralewu ko noonu, ñun jël nañ suñu ay responsabilité, décidé ne dañuy dem fi nga xam ne mooy kuréel gi wër àddina muy OIT, maanaam porter fa plainte nguuru Sénégal ci jëf ju ñaaw joojee nga xam ne moom la def. Fii nga xam ne sax fa lañ koy defee mooy BIT, muy Bureau international du travail, ngir wane ne Sénégal respecté wul sart yi nga xam.
El Hadji Malick Dioum nekk njiital kuréel googe di G7. Coow li am nag ci diggante syndicat yi ak gouvernement bi ci jamono ji nga xam ni itam gouvernement bi ci seen biir xëy na sax jubóo gi xaw na des, ñuy jàpp dualité au sommet de l'État, ni ki itam beneen bras de fer digganteem ak liggéeykat yi. Ndax solution des na ko gaaw a trouver ci li nga xam mooy climat social bi? Question la gëstu Jibril Ñaan.
Tàqalikoo gën doon ruumandaat ci bopp nguur gi ginnaaw bi nu ko fësalee néewal na leen doole. Kilifa yi daanaka seenuk nguur mi ngi tàmbalee dina sax. Waaw, naam sax ña ngay wéy di yore seenuk nguur, waaye li wér te wër mooy am na ak réalité goo xam ne fi nu toll nii kenn mënatu koo miim. Seenub kilifteef daanaka mu ngi na sax. Ginnaaw bi nga xamee ne bari aana na ci ay kuréel yoo xam ne soobu nañ ci aw grève, lu ci mel ni G7, SUTSAS, CNTS, kuréelu fédération générale bi ëmb itam liggéeykat yu réew mi le, ak collectif bii ñuy wax Ànd Gësëm, ku ci nekk di wéy di soobu ci ab grève. Lu ni mel mën a naxasal am réew. Lii ñu ngi ko nemmeeku ginnaaw bi nga xamee ni kilifa yi ña ngay fësal seenu xiiroo ak ŋaayoo ci nguur gi le, ku ci nekk di jéem a samp ay kuréel ci mbiru politique. Naam, ñoom ñoo diggoon ni bu nu faloo ab rupture dina am, maanaam la woon dana woon ni mu mel.
Mel ni lii nu gis ay politique képp a ko lal. Tey jii seenuk féewaloo lañu gën di gis. Kilifa yi sax daanaka talatunu dëgg-dëgg réew mi. Li lanu tal mooy fexe ba lijjantiwaat li ñu duppe ay équilibre interne, maanaam jéem a xool ana nees juboo seenuk biir. Lii moo leen gën a soxal que li ñuy duppe urgence sociale, maanaam yittey askan wi. Li ci gën a doy waar mooy ci wàllu politique ñoom ña ngay gën di dëgër, waaye ci geneen wàll gi mu mel ne nguur gi dafa mel ne lu exposé wu, maanaam dooleem tàmbalee néew. Kuréel yu bari yi nga xamee ne am nañu fit jamono yi jàmbaarloo ak ñoom, lu ni mel amuñu woon fit gi ginnaaw bi nu booloo. Mu mel ni mbooloo mooy doole, te ñoom sax booloo moo leen jikk. Jiite dafay laaj nga indi ay xalaat yu leer te gaaw loolu, ndax ci politique saa yoo toogee ne patt pataaral lu yàgg, mbedd mi moom ma ngay wéy di gën di organiser wu. Lu ni mel baaxul ci ak nguur.
Jibril Ñaan, ñu ngi lay jaajëfal. Yéen ñi dem géej, na ngeen foogu te ñaaw njoxtu ngelaw lu metti mun naa am, loo xam ni mun naa sabab njombe boo leen ko fooguwulay di tax waa météo dànkaafu leen. Mor Kébé technicien la foofee ca météo national, ñu teewlu ko.
Ñuy wattandiku, rawatina sunu mbokku nappkat yi, waaye ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi yëngu si wàllu géej gi, di leen wax ni fan yi di ñëw géej gi dina am ay yëngu-yëngu. Loolu nag li koy waral mooy ngelaw gu nar a bëri, nar a tar lool, dem ba mën a dépasser 40 kilomètres heure. Loolu nag ñu koy séentu si waax yëpp, donc li ko dalee presque Saint-Louis dem ba Casamance. Ngelaw loolu nag presque dina commencé tey si ngoon, maanaam si ay 23 heures, te loolu nag presque dina fi nekk ba jeudi bii di ñëw, bu ñu demee ba si ay 1 heure du matin. Si loolu nag ANACIM mi ngi ñaax mbokku nappkat yi, waaye ñëpp ñi nga xam ne aussi dañoo am ay activités si géej gi, ñu bàyyi xel xibaar bi ni mel, bañ a jël ay kii naan ñi ngi dem géej, waaye nag toog di taataan xibaar yi nga xam ni mooy jóge ANACIM pour jéem a xam situation bi nan lay évoluer.
Ma nga noonu la di Mor Kébé, nekk ingénieur foofee ci agence bi yor wàllu météo ci Sénégal. Ñu xuus ci xibaar yi, wax ci wàllu bitim réew ak guerre ba nekk ca Moyen-Orient. Ambassadeur bu Israël bi nekk fii ci Dakar dana def benn point ci li nga xam ne moo tënku ci développement bi nga xam ne moo am ca goxam, ci violence yi am, bombardement yu Iran ci kaw Israël. Niki Israël itam ne nu kuy fayu ci fi nga xamante ni bii moo di waa Liban. Ci leeral yooye nga xamante ni bi indi na ko moom Israël ci position ngir xamal ko taskatu xibaar yi ak waa Sénégal. Khalifa Fall fa teewoon.
Foofee ca Moyen-Orient ba, États-Unis ak Israël ci genn wet gi, Iran ca geneen ga, di amal ab guerre bu metti, ay bomb yu ñuy sànnante. Loolee di wéy di indi ay jéye, bu ñu sukkandikoo ci porte-parole bu Saxal bi di colonel Olivier Rafowicz.
Jamono ji may wax ak yéen, am na ay cong ca Israël ak Iran, te lépp mu ngi am ci turu Hezbollah, te am nañu ci gaañu ca côté waa Israël, ndéem xamuñu num demee. Am nañu ay cong yoo xamante ni dund nañ ko te ñu bari gaañu nañ ci. Gëstul naa leen ko ngir mën leen wax na mu demee.
Juste vérifier pour vous, pour vous donner un petit peu l'ambiance générale ici.
Israël moom daal dinay dàq bépp kàddu bu jëm ci lu soxal guerre religieuse.
Il ne faut pas confondre la religion.
Bu ñu jaawale benn yoon gëm-gëmu diine ak mbirum politique. Régime Hezbollah li muy jëfandikoo mooy régime semi-catégoriste. Xam ngeen, ca Israël am nañu ay jullit, am nañu ay chrétien, am nañu ay juif, ay junni junni jullit yu fay dund te ñëpp ci jàmm.
Beaucoup de musulmans, plus de 2 millions de musulmans qui vivent tranquillement.
Ambassadeur bu Israël fii ci Ndakaaru di Yoval Wax dal dinay rafetlu bu baax xaritoo bi dox ci diggante ñaari réew yi.
Il dit qu'il magnifie déjà les relations.
Muy xamle itam ni day rafetlu bu baax a baax relation bi nga xamee ni am na ci réewum Israël ak réew bu Sénégal, nga xam ni relation bu yàgg la boo xam ne dañu ko mas di suuxat. Léeg-léeg sax dina am ay lënc lënc, waaye terewul ñu mas di am ay relation yu rafet yoo xam ni sunu yéene mooy sàmm ko.
Coopération qui marche.
Ambassadeur bi nag moo ngay daal di amuk yaakaar ci ni kat guerre boobee bu jeexee daañu am dundin wu gën a ñoŋ.
Après ce conflit, Israël aura.
Bu nu jugee ci xeex bi, Israël moom dana amaat ak yeneen relation ci Moyen-Orient bi ak yeneen i dëkk, waaye itam dana fexe itam gën a yokk yooyu relation ba ci sax dëkk yi nga xamee ni ñeel na dëkk yu bari, ba ci sax ay Afrique yi dàqandi wu na ko.
Assurer une coopération durable.
Ci ab vidéo de conférence la Israël di ñëwaat ci dégâts yi nga xam ni conflit boobee daal dina koy amal foofee ca Moyen-Orient, waaye dib guerre boo xam ni àdduna wërgël këpp ñëpp a koy yëg. Tey gët yëpp foofee lay daal di xool ndax jàmm dana daal di dellusiwaat ca foofee.
Ma nga noonu leneen di waa Israël def ay précision ak itam indi seeni lay ci li nga xam ni mooy xeex boobee nga xam ni Donald Trump moom daa jàppoon ni fii ak semaine bii ñu dëgmal xëy na mun naa jeex. Waa Iran ni ko déedéet, yëf yi day mel luy soog a commencé. Waa Hezbollah ñoom itam ci communiqué bi ñu def nee nañu daal dina ñuy song waa Israël ba dugg sax tuuti ci suufu Israël.
Ngir kat gën leen a affronter, Israël moom ay bombardement ci kaw jaww ji lay def, waaye taxagul na lu toll ci 760 000 personnes yoo xam ne déplacé wu nañu ngir ragal dee ci xeex bi am foofule. Waa Iran ñoom daal dinañuy menacé, wala jàpp nañu ni menace Donald Trump yi daanaka vide la. Ali Larijani mi nga xam mooy chef suprême ba foofee ca Iran, la mu ko xam le mooy waxtaanuñu te itam lépp loo leen ñu yónnee daañu leen ko delloo. Mais dafa def beneen précision ni bépp réew, ñoom xeexuñu ak Moyen-Orient de, xeexuñu ak réewu arab yi nekk foofule, waaye bépp réew bu accepté dalal base américaine ci sa réew, na nga wóor ni cible nga ci ñoom, ndax faw ñu songu base américaine bi nekk ci réew moomee. Le fait nga nangu dalal leen, jàppal ni kon di nga encaisser ay bombardement, ndax ñoom base américaine la ñuy bombardé. Kon yaa accepté dalal leen ci sa réew. Loolee di kàddu yi précision de taille yu bàyyeekoo ci Larijani mi nga xam ni moo jiite actuellement kër ga gën a kawe foofee ca Iran. 20 simili moo toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi waneen xët.
Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Ñu ci ànd ak Lamine Senghor. Lamine, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Mansour.
Ayca, doxalal.
Ñu door ak wàllum basketball, rawatina tournoi qualificatif Coupe du monde 2026 bi. Sénégal ñu ngi foofu kon ca Porto Rico, war caa jongante ci kanam ak réew bu États-Unis bu 17h jotee, maanaam 5 waxtu lay doon fii ci biir réew bu Sénégal. Ñu fàttali ne jamono jooju kon boo demee ca Wuhan ca Chine, ñoom it ñu ngay daal di def groupe ba fa nekk ca France, Lyon lañ koy daal di jongante. Kon mu nekk match yu am solo ca Istanbul it, yoon bu Turquie. Rappelé na kon tournoi qualificatif Coupe du monde 2026 bi daañu ko wéyal ba 17 ci weeru mars bi ñu dëgmal. Ñoon yaatal yi ak Muntaga Amadou Sarr.
Juróomi équipe moom qualifié nañu déjà, muy Allemagne ba nga xam ne moom mooy dalal Coupe du monde bi, États-Unis ba nga xam ne moom moo jël Amérique Cup 2025, Belgique ba nga xam ne moo jël Eurobasket 2025, Australie ba nga xam ne moo jël Asia Cup 2025 ak Nigéria ba nga xam ne moo jël Afrobasket 2025. Waaye dëkk yi nga xam ne lim naa leen, ñoom ñu ngi bokk ci tournoi bi, te su tournoi bi jeexee nag dinañ xam 11 équipe yi nga xam ne ñoom ñoo des pour qualifier ci Coupe du monde ba nga xam ne Allemagne moo koy dalal. Équipe nationale bu Sénégal moom, fii may wax ak yéen, mu ngi ci San Juan fële ci Porto Rico ngir jongante bi. Fàttali leen ne équipe bu Sénégal moom ci poule B bi lay jongante, dina dajeek Nouvelle-Zélande, Porto Rico, États-Unis, Espagne ak Italie. Équipe nationale bu Sénégal bi sax la ñuy desandi, ndax ñi nga xam ne Cheikh Sarr moo leen di tàggat, tey ci guddi dinañ taseek équipe bu mag muy équipe bu États-Unis bu 21h jotee. Buñ fa jógee, jeudi, équipe nationale bu Sénégal beneen équipe bu mag lay dajal muy Espagne, boobu match 18h lay am. Bu ñu jógee ci Espagne, Sénégal dina dajeek samedi équipe Nouvelle-Zélande, match boobu 18h lay am. Porto Rico moom la ñuy taseel dimanche, boobu moom dina guddee, 23h55 lay doon. Équipe nationale Sénégal ak mu ngi jeexale ak altine ak équipe bii di Italie bu 18h jotee. Ma fàttali leen ni liste yi nga xam ne équipe yi nga xam ne ñoom ñooy participer ci éliminatoire Coupe du monde bi: su nekkee zone Afrique la, Nigéria la, Mali, Soudan du Sud ak Sénégal. Su nekkee zone Europe la, Belgique la, France, Italie, Espagne ak Turquie. Su nekkee zone Asie la, Chine la, Australie, Nouvelle-Zélande, Japon, Corée du Sud ak Philippines. Su nekkee zone Amérique la, Brésil la, Argentine, Porto Rico, États-Unis, Colombie ak Canada. Ma fàttali leen tournoi yi: su nekkee tournoi Lyon Villeurbanne ba nga xam ne France moo koy dalal te muy door tey, Allemagne la, Nigéria, France, Corée, Colombie ak Philippines. Su nekkee tournoi San Juan bu Porto Rico ba nga xam ne Sénégal fa la nekk, États-Unis la, Espagne, Italie, Nouvelle-Zélande, Porto Rico ak Sénégal. Su nekkee tournoi Wuhan bu nga xam ne Chine moo koy dalal, Belgique la, Chine, Brésil, Tchéquie, Mali, Soudan du Sud. Su nekkee tournoi Istanbul la nag, Turquie di ko dalal, Australie la, Japon, Canada, Hongrie ak Turquie.
Jaajëf Mountaga Amadou Sarr. Ligue des champions dinañ ko wéyal ni ki tey ci kanam, incha Allah, bu 17h45 jotee jàpp 20h. Yeneen match yi phase aller Ligue des champions bi daañu ko jongante, huitième de finale yi. Match yi ñu jongante ni ki démb, résultat yi ñu la demee, ñu ànd ci ak Pape Maguette Ba.
Huitième de finale Ligue des champions, ay match yu am solo bokk na ci tamit ay mbetteel yu bëri ci talaata bi. Bokk na ci match yi nga xamante ni moom lañ doon jongante, Galatasaray, club turc bi nga xam ni Ismail Jakobs fa la nekk, daal di gagné ñii di waa Liverpool 1-0. But boobile ke ko dugal di Mario Lemina bañ fubalee ba am 7 simili ci paasu Victor Osimhen. Ñoom ay naataango Ismail Jakobs def ab résultat bu am solo ci seen biir dëkk laata rek match retour.
Bi ci beneen match, Newcastle ak FC Barcelone, ñoom ñaar dañu témboo ku nekk benn bal foofu ca Saint James Park. Ñoom Catalan yi ñu ngi daal di dugal seen but gannaaw penalty bi nga xamante ni Lamine Yamal moo ko dugal ci penalty bi ñu def ci kaw kii di Dani Olmo ba ñu fubalee ba am 90 simili ak 5, muy 95e minute. Ca Italie moom, Atalanta moom dafa daal di nërmelu ci kanam waa Bayern de Munich bi leen gagné 6 bal ci 1. Ñuy fàttali attaquant sénégalais bi di Nicolas Jackson moo dugal ñeenteelu butu Bayern de Munich. Atlético Madrid moom itamit daal di duma Tottenham bu Pape Matar Sarr 5 bal ci 2. Kon li nga xam moom mooy huitième de finale match aller yooyu la dinañ ñu ko wéyal tey jëlee ci àllarba bi. Bayer Leverkusen di dajeek Arsenal 5 waxtu bu tegalee 40 simili ak 5, Paris Saint-Germain Chelsea 8 waxtu, Real de Madrid di dalal Manchester City. Ñuy fàttali Real de Madrid danañu football sans seen attaquant bi le di Kylian Mbappé ak itamit kii nga xam ne moom mooy Jude Bellingham. Bodo Glimt di dalal Sporting bu Portugal. Muy doon ay match yu am solo tey jile di buur huitième de finale match aller Ligue des Champions.
Jaajëf Pape Maguette Ba. Ligue des champions boobu kon, Alaaji Mansour, foofu la ñuy daal di yëkkatee jotaay gi ci wàllu tàggat yaram. Jaajëf.
Ñu ngi lay jaajëfal. Foofu sax la ñuy yëkkatee itam jotaay bi ci xibaar yi. Yéenekaay yi dabuñu, xam naa ci bëccëg gi El Hadji Ahmed Aïdara dana ci dellu siwaat ak ñun. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ak Solo Média. Niskus ñu continuer ak yéen ci seen émission Solo Matinal.
Moo jeeg bi, yow looy def ci biir waañ wi ba ubale kër gi war naa neex.